يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Rawatina ci fan yu mujj yi, di ñaan suñu Borom dolli ñu defal tawfiq bañ mën a mottali ndigal li ni mu ko gërëmee, te ñu dajee ci ak ngën gi ak fay. Ginnaaw loolu, ñuy dalal mbokk yi ci barab bu tedd bi, di barab bu mag bi di Jumaay Tuubaa. Ni ñu ko baaxoo amale bis bu set, daayira Moukhaddamatoul Khidma waxtaan yi nga xam ne da ko baaxoo amal ci barab bi ci weeru Ramadan bi. Tey jii ñu dikkaat ak yéen ci beneen jotaay boo xam ne bu am solo la, bokk ci jotaay yi ëpp solo ci jotaay yi fi jaar yépp, ndax jotaay boo xam ne mënees naa wax ne ëmb na mboolem li jotaay yi weesu doon tudd lépp. Ñu tànn nag thème bu am solo ngir waxtaane ko, thème bu màgg lool, muy Cheikhul Xadim ar-Rabbaaniyul A'zam, Sëriñ Tuubaa ni mu doonee nitu Yàlla gu mag. Tomb bi ni tur wi màggee, li mu ëmb noonu lay màggee, ndax Sëriñ Tuubaa jenn yitte rek lañ ko xamee wala moom la mos am, muy boroomam. Lu mu laal lu nekk rek mu koy jottale diggante ak boroomam la. Waaye ki ñu war a defal waxtaan wi tey muy Sëriñ Ahmadu Mbakke, di ku ñëpp xam ci waar wi, mooy jottali njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci anam nga gën a mat te gën a rafet. Yaakaar naa bu ko tuddee dana néew ñu koy umpale ci jotaay bi, kon du aajowoo ñuy dugg di xamle mooy kan, ndax mel na ne gët yi miin na ko, te it dégg yi yaakaar naa ne war na ko miin bu baax a baax. Kon moom moo ñu war a defal waxtaan wi, muy tomb bi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa ni mu doonee nitu Yàlla bu mag. Ni mu fas yéenee tëralee waxtaan wi nag mooy dafay tënk tomb bi rek ci diggante Sëriñ Tuubaa ak boroomam. Mu mel ne day doon ab àggale ci tomb bu ko jiitu woon, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi, kon day jàll ci diggante Sëriñ Tuubaa ak boroomam. Tomb yi mu tënk waxtaan wi nag, ba ci njëkk mooy dana xamle baat yi nga xam ne moo tënk turu Maodo bi. Baat bu ci nekk, Cheikhul Xadim mu taarif ko, Rabbani mooy lan mu taarif ko. Doo ko jàll nag ci biir Maodo bi, wax ci tawxiidu Sëriñ Tuubaa, wéetal gi Sëriñ Tuubaa wéetal boroomam, jàll ci wax ci ubudiyatu, mooy doon gi mu doonoon jaamu Yàlla, dem ba jeex tàkk ci jaamu Yàlla, dëggal gi mu dëggal ak ubudiyatu ci ak dundam. Ñeenteelu tomb bi mooy mahabbatuhu li rabbihi, mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla moom Sëriñ Tuubaa. Beneen tomb bi mooy, su ko waxtu yu mayee, mooy li ko Yàlla fayee nag ci wéetal bi mu ko wéetal ak jaamu bi mu ko jaamu ak bëgg bi mu ko bëgg. Tomb bi ci mujj mooy cant gi Sëriñ Tuubaa cant boroomam ci.
Ci xéewal yi nga xam ne xéewale na ko ci fay yi ak ci may yi. Kon du ñu guddal, tomb yooyu ci la Sëriñ Ahmadu war a jëmale waxtaan wi. Kon dañ koy bàyyi dalal ko, ñaanal ko suñu borom may ko tawfiq ba li mu bëgg a jotal lépp ak li mu bëgg a leeral mu jotal ko na ko bëggee. Barke Cheikh Khadim. Bismillah sëñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégteem xol ci teewaat ci bërëb bu sell bi, ci jamono yu sell yi, ci biir mbooloo mu sell mi. Di ndokkeel bu baax it daairatu muqaddamatul xidma wala muqaddimatul xidma bi nga xam ne dañoo taxaw ci liggéeyal bërëb bu sell bi, wuutu ci murid yépp, di liggéey liggéey bu am solo, bu mucc ayib, boo xam ne sedd na xolu murid yépp. Ñu leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu nangu ko te gën leen cee defal tawfeex. Ginnaaw loolu, ni ko Cheikh Abdul Ahad waxe, waxtaan wi mooy ar-rabbaaniyul a'zam. Danañ jéem a xamle baat yooyu lu muy wuntu, kan mooy ar-rabbu, kan mooy ar-rabbaani, rububiya itam mooy lan ak luñ ci jublu. Doo ko dugg nag ci sëriñ bi ni mu ko dunde ak la ca topp, insha allahu taala. Dunu sori itam ci delluwaay yeeg kii, ndax xëy na waxtu xat na te liñ ci waajal bari na, jàppuñu sax dana ci xaj. Rabbaaniya, boroom xam-xam yi niñ ko tekkee bari na. Am na ñoo xam ne dañ ko jëmale ci wàllu xam-xam, nike Sayyiduna Qataada ak ku mel ne Sayyiduna Abdullah ibnu Abbas, mu jëmale ko ci fiq, jàppe mooy ab faqih rek. Am ñu ko jàppe mooy ab aalim, nike Saïd ibnu Jubayr ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne rabbaaniya dañ koy jëmale ci wàllu tërbiya ak jàngale ak defar nit. Waaye nag buñ ko waxee noonu, li ci nit Yàlla yi xaw a jublu moom lañ ci gën a jublu, mooy diggante nit ki ak boroomam, na mu koy dundee ak dox ba muy dox wuti ko ak la koy jëmmal ci dund ak njaam ak cofeel ak seey ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu lu mel noonu lañ ci jublu buñ ko waxee fii. Kon rabbaaniya tur woowu li muy tekki mooy askan gi ñuy askan jaam bi ci boroomam, mu di ko jaamu ci xam ak cofeel ak wéetal ko. Bu demee nag ba wërlu melo yooyu ñu wax, sunu boroom day sotti ci moom ak leeram goo xam ni da koy def mu jikkoo jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam ne ci moom ci jëmmam. Bu seeyee nag ànd ak leer googu, seey nag ci biir leer yooyu lañ koy tudde rabbaani. Mel ne ak weñ buñ ko tegagul ca xal ya day mel na mel, buñ ko dugalee nag ci biir xal yi ba mu lakk ba xonq ba mënatoo ko xàmme xal yi, mu mujj nag di xal daanaka.
Dañu rabba nga xam ne dañ koy askan ci xal ya, donte du xal itam ci cosaanam dëgg-dëgg. Bu dee ar rabb nag mooy sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp, moom ñépp, boole kàttan yépp, di koo xam ni kàttanam yëmut fenn, nga xam ne xamal nañu boppam ci biir alquranul karim ci bërëb yu baree baree bari, wax ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Benn buur la boo xam ni moom kese mooy buur, moo sàkk lépp, jógewul ci dara, te amul kenn koo xam ni itam bokk nga ak moom ci dara. Ci beneen bërëb wax na ne huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahaada huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alqudduusu alsalaamu almuminu almuhaymin alazizu aljabbaaru almutakabbir subhaanallahi amma yushrikuun. Huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawwir lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samaawaati wal ard wa huwa alazizu alxakim. Di buur bi nga xam ne mbooleem léppi kattan moo ko dajale, léppi xam-xam moo ko dajale, dara tëwu ko, moom lépp sàkk lépp, xam lépp, man lépp, mboolem tedd nga itam ci moom la daje. Wax na ko ci alxuraan ci anam yu bare bare bare. Sëriñ bu mag bi itam leeral nañu ko kii mooy kan. Wax nañu ne laa rabba gayruhu wa an siwaahu gani lahu iftaqara man adaahu. Buur la boo xam ne kenn melut ni moom, te soxlaalut kenn dara, te ñépp a ko aajow. Sëriñ bi wax nañu ko ci bërëb yu baree baree bari, wax nu ne anna ilahana al ilahu al ahadu alsamadu al mukarramul multaxadu wala mukarrimul al mukarrimul multaxadu wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabi wa jalla an saaxibatin wa waladi wa walidin wa jasadin wa xaladi wa an musharikin taala fi lfiaal wa gayrihi tuuba li mudmini fiaal al awwali al axiri min gayri ibtidaa wala intihaa wa mukrimun li di ihtidaa. Muy dem mooy suñu borom buur la boo xam ni moom maanaam mosu fee jóg, te lam nekkoon it ma nga ca, amul doom, kenn du ko askan itam ci meloy doomu aadama yeeg li ñuy am ak la ñuy ñàkk, bokkut ak ñoom dara itam. Mooy def lépp itam, mooy dogal lépp itam, mooy buur bu kawe bu sell bi nga xam ne ku lu waay am moo la ko jox, te jamono tënk ko, bërëb tënk ko, jógewul ci dara, dara mënu koo gaw itam. Ba tax na sëriñ bi dara wax ne subhaana man idraakuhu muxaalu wala ajzu an idraakihi kamaal. Kon kooku ci gàttal mooy suñu borom bi nga xam ne mooy benn ci baat yi nga xam ne dañ ko waxtaane. Ndax wax nañ ne ar-rabbaani mooy sëriñ bi diggam ak boroomam subhaanahu wa taala. Kon wax nañ liñ ci jublu ci diggante boobu yi ci gàttal rek mooy dund gi mu dund li ñuy wax ubudiya ak mahabba ak tawxiid ak jaamu yàlla ni mu ko defee ak bàyyee boppam sunu borom tabaraka wa taala ak maani yooyu yëpp danañ ci ñëw. Diggante boobu yi lañuy junj. Nu jeexale taarif yi ci xamle sëriñ bi nag mooy kan. Sëriñ bu mag bi nag moom it xamle nañ ko ba tey ci bërëb bii, du ko ñépp a ko xam, mooy borom dund gu barkeel googee nga xam ne mi ngi feeñ ci bisu 15 fan ci weeru Saabaan, di bis boo xam ne nit yàlla yépp dañoo maase daa ñaan ci lu ñuy tudde at tajallil a'zam, ilaahi bi tajallil a'zami fi nisfi min saabaanina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu Bil fadli wal manni wa ma la na'lam. Cheikh Maal Aynayni ca Naatul Bidaayaat gis nañ ko ba mu indee ñaanu nisfu Saabaan bi, mu ñaan ci tajalli buy am, mooy leeru Yàlla buy wàcc ci guddi googu, nga xam nit Yàlla yépp dañ cee mas di ñaan, di ko bàyyi xel, di ko dundal guddi googu, ndax am na leer bu ci wàcc. Ca Naatul Bidaayat ba mu wax, dafa wax ne: ilaahi bi tajalli al a'zami fii laylati nisfi min Saabaan al mukarram allati yufraqu fiha kullu amrin hakim. Muy ñaan nisfu Saabaan. Kon tajalli al a'zam boobu yi di xew ci guddi googu yi ak bis boobu yi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ, nit Yàlla yépp yàgg koo màggal, yàgg ñaan ci barkeb leer goog yi. Leer goog yi, gàttal gi mooy amul leer bu gën a kawe ci li nu xam bu wàcc ci bis boobu yi, ci guddi goog yi, bu dul leeru sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa leeru kese la woon. Wax na ne adhaba man kulliyati anaara, suñu borom ci moo leeral, moo ko def mu dig leer. Wax ne nu nawwara zahiri wa batini al jamil kulliyati ilayhi bil xusna tamit. Wax ne leeru kese la woon moom sëriñ bi. Wax na sax ne du leeru xol ak biir rek, biti gi itam saahir ak baatin la. Li wax ne a'zamuhu lin qaada fi agraari wa jussati nawwara kal agraari. Mboolem yi bàyyi ko ci jëmmam ju sell, jëmmi jëmm ji ak ruuxam gu sell gi ak xol ba ak mbooleem yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom ci ay aaraat, lépp ak leer la. Nawwarta qalbi thaabitan muwahhida. Ak li mu wax ne bayyana li man laa yazaalu faatira tabyina haadin nawwara alxawaatira, ba ci yi toq ci xelam. Man lépp sëñ bi leer la, jëmmam leer la, ay jëfam leer la, yi toq ci xelam lépp ak lu bàyyi ko ci moom lépp ak leer la. Moo tax leeru sëriñ boobu rek mooy li feeñ ci bis boobu. Kooku kon mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu mi nga xam ne suñ boroom a ko waajal, waajalal ko jëmmam, waajalal ko jamono ji muy feeñ ak bërëb yi muy feeñ. Mu nekk koo xam ni dafa wax ne suñu boroom ci boppam moo ko yaral boppam. Rabbaaniyal hayyu alladi laysa yamut. Suñu boroom moo ko yaral boppam. Tërbiya ak suñu boroom la am. Loolu li muy tekki mooy dafa feeñ rek, meloy mbaax ak meloy njub ak meloy sell yépp daje ci moom. Rabbaaniya naafiul wahaabu ashkuruhu. Wax na ba tey bay di mel noonu. Te tërbiya ak suñu borom daa wuuteeg tërbiya ak keneen. Daana wax sax ne tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysa ka tarbiyati xayyin sa yamut. Suñu borom ak tërbiyaam day matale, day mat, day ànd ak jag ak jubbanti boo xam ni day yomb lool ci borom. Kon kooki mooy sëriñ bi, muy koo xam ni bi mu feeñee rek dafa feeñ rek, mën nañ ne seey ci borom subhaanahu wa taala, doo ko wuti Yàlla, bëtam mosu koo teg wala mu jëmale ko ci lenn lu mooy sunu borom tabaraka wa taala. Li Cheikh Mouhamadoul Bachir wax ne xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar, ndax axyaar mooy jamu xayr, xayrullaahi, lu dul Yàlla mosu koo xam, mosu koo dund. Dafa feeñ rek di ab rabbaani bi ñuy waxtaan. Garabu tawxiid muy wéetal suñu borom dafa feeñ rek mu dal di sax ci xolam, dal di gaaw a jebbi meññi nag. Muy jëmm joo xam ne mosul def lenn lu ko amul njariñ. Ba mu feeñee itam la dogo lépp lu muy suñu borom. Daana wax ca njëlbeenam ne lépp loo xam ne, bépp mbir moo xam ni weesuwul adduna ji dem alaaxira, mbir moomee du lu am solo fi man. Mu nekk koo xam ni ci jaamu Yàllaam waxtaan nañ ko ba tàyyi, waaye dañ ci gis yu yéemu yoo xam ne ci moom rek nga ko gis. Mooy jëmm joo xam ni jamono yi mu doon dund ak la muy metti metti ak jafe-jafe yi amoon yépp ak àll bii mu nekkoon nga xam ne melutoon nii booba, ànd ak loolu lépp Benn yoon la mas a tiim ci dundam. Te la ci gën a yéemu mooy julli gune ak njàpp boppam la ko daa defal. Yàlla nattu woon ko ay xeeti ay góom ak yu ñu demee nga xam ne danaa am ci jëmm ji, waaye loolu dawu ko tee tiim. Li ñuy wax massa gi nga xam ne fuqahaa yi mayee nañ ko ci yu mel noonu bu la dalee, te loolu da ko daa dal lu baree bari, dawu ko def. Fi ne dawut bu ko dalee ba Sëñ Basiru wax na ne fekke nañ muy jàpp di bës ak taab boo xam ne da ko fekke woon, deret ji di génn ak dëtt ji, metit bi ñi ko fekke sax mu metti ci ñoom bañ di ko ci yërëm, waaye muy wax ne suñu borom, muy wax taab bi ne ko yow maag yow ay jaam rek lañ, te Yàlla danoo sant nu war a jàpp war a julli, kon nag lu mën a xew xew ma def, moo xam nga deretal wala lu la neex yaa xam. Di jëmm joo xam ni mësula julli ci dundam lu may ci njëlbeenu waxtu. Sëñ Basiru nee na am na benn naaru gànnaar bu mas a nekkal boo xam ni waxtu daa jot, jamonoy tàngoor ak bëccëg. Nee na naar bi di ko wax teenoo xaar ba ci kanam, mu ne ko déet, man fi ndigal li agsi rek damaa bëgg foofee laa koy daal defe. Di koo xam ni danaa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine du seeli aada. Seeli diine nee na mooy mel ni jàpp nga julli ci ñaari julli yu bokkul, tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee. Nekkoon koo xam daa dëkke woon koor daanaka, te ak dogam amul solo li muy dogee, daanaka wisaal la daan def. Guddi itam da ko daan dundal guddi gépp, mooy ki nga xam ne mësula am guddi gum deful xiyaamu layli, te day tàmbalee moom ca gee ba fajar ak xiyaamu layli noonu la. Sëñ Basiru melal ko ci gàttal ne nahaaruhu saa'im wa layluhu qaa'im laa yafturu an dikri wa tilaawati aanaa al-layli wa atraaf an-nahaar raxabatuhu waaxid wa garaduhu waaxid wa huwa rida llahi taala wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Di jëmm joo xam ni bëccëgam yépp koor la, guddeem yépp taxaw di dundal guddi yi la, mësula dog ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom da cee sosu woon ne daa bokkoon ci moom, dañ ko mooñaale moom. Mësula juyoog ndigalul suñu borom. Sant na ci Yàlla ba tey di wax ne allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaanin, ak mooy Yàlla ak mooy ndigalam, loolu moom Yàlla da ko cee musal. Waxuma la lu mel noonu sax, waaye lam anhu maa lam yufiidi, mooy lu amul njariñ, lu ko amulul njariñ, njariñul ëllëg ak diggam ak boromam mosu ko jub. Ay jikkoom itam mën nañ ko gàttal ci ne mooy jëmm joo xam ni xol bu set la yor, bu sell, bu yéene ñépp jàmm. Yan wi fuaadil xayra lil xalaa'iqi. Waa nee na man sama xol daa yéene jàmm mbindeef yépp, du nit ñi rek de. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mosuta rey aw mellantaan. Xisa boobu ñuy dégg ñu naan dafa dóor tubaab bi kii bi, booba tubaab bi da ko fekk muy ñaan, mu jël xaalis ba fekk dajale nañ ko mu xaw a bari tuuti, mu teg ko ci loxoom, wax ko ca ay wax, mu sànni ko nag far mu dal tubaab bi, waaye du cee gën ko jublu woon a dóor. Moom suñu borom coom moo ko tegtal boppam, dalaltanaa bika alayka yaa raqib, dallani allahu alayhi fa araf qalbi bihi. Yàlla ko xëccal boppam, tegtal ko boppam. Wax na ci njëlbeenam ci xasida yu njëkk yaakaar naa ne wax ne wa kuntu qablu xaaifan mudtarra munjaziban an il baraya turra multajian ilayka bil muxtaari bi afdalil xidami lastiraari fa qudtani bihi ilayka yaa jamil. Mooy damaa nekkoon jëmm ju koo xam ni damaa bari lool tiitaange, waaye li muy ragal lépp genn benn ragal la, mooy suñu borom rek la ragal. Loolu loolu itam jëm ci suñu borom, bàyyi mbindeef yépp wut si la, wéeru ci yow, nga wommat ma nag jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam suñu borom moo ko wommatal boppam, léppam suñu borom moo koy wommatal di ko xëcc. Yaquudu nafsi wa hawaaya llaahu, ay bëgg-bëggam ak yi toq ci xelam yépp suñu borom da ko ci xëcce. Waaye nag da koo tegtal, xam ne suñu borom moom daa am ab jaaruwaay muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne yaquudani llaahu ila Muhammadin wa qaala li Muhammadun li samad.
Sayyidina Muhammadin wax na fa mu ko jaarale, te mooy dallani allahu ala muhammadi wa qaada li ahmadu dikra samadi. Alquran la ko jaarale. Kon yooyu ay waxin la yoo xam ni boo déggee wenn bayit ci yooyu rek yem ca man maanaam du mat. Moo tax ci cosaan kenn rek moo ko xëcc, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Ñu wax ne dalaltana bika alayka yaa raqi, yaa raqi, dallani allahu ala llahi kama dallani annabi alayhi. Wax ne kon suñu borom moo ko xëcc, waaye suñu borom daa amu yoon muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su yonent bi itam ci alquran la ko jaarale, mooy ñi fi bàyyi. Muy jëmm joo xam ni mbooleem ñu jamonoonteel te ñi ay borom xam-xam te jonjoog moom yéem nañ ko. Mën naa ci jox misaal Baabul Cheikh Sidiya mi xam muy borom xam bu mag, di muhaddis bu mag, di usuli bu xam bu mag, di muarrix, di shaa'ir. Wax na ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dhakirina allah yarda ida jalat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulmaatiha man taha. Wax ne mooy jëmm joo xam ne mbindeef yépp seeral nañ ko ak mbaax ak sell, te dara doxul diggam ak borom, benn kiiraay itam mënu koo yiir ba du gis magu borom gi, boromam bi soo tajarrada lillahi al azimi musammiran wa kaana lahu an kulli gayrin tajarrud. Ibnul Mualla lu mel noonu la wax ne ko ala ayyuha al-qutbu alladi laa yacuquhu an illahi kawnu, maanaam dara mënta xajamal diggam ak boromam subhanahu wa taala. Foofu la ñuy duggee kon ci tomb bi njëkk, te mooy ni mu wéetale suñu borom. Kon moom dafa feeñ rek di dund, dafa feeñ ci njaboot goo xam ne ñëpp ñu gëm yàlla lañ, di ay nit yàlla yu mag. Waaye juróom Cheikh sëñ Mamour Anta Sali di xutbu boo xam ni ñëpp xamoon nañ ko, moom sëñ bi sax seeral na ko xutbaani ya boobu. Kon ci njaboot googu la feeñ, waaye bi mu feeñee itam moom dafa feeñ rek dal di dëgmal boromam. Suñu borom terale ko mu teel a am ngëm gu dëgër gu mat ci suñu borom, ndax wax na ne suñu borom jóg moo ko sax tawxiid, laqana lillahu lana ilahu tawxiida laa ilaha illa allah. Maanaam wéetal suñu borom da wax ne mooy sama diine, diine tawxiidu ilaahi naasi. Maanaam wéetal suñu borom mooy diineem, diine tawxiidu ilaahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa, diine imaanu bi dil wujuudi. Ne ngëm yàlla ak nañ ko war a gëmee lépp, loolu moom da cee feeñ, nekkoon ci sax ci doon ko dund, mu doon léppam itam. Dana wax sax ne man sama faggutef yépp weesuwul tawxiid, kasbiya tawxiidu ilaahiyal jalil. Ngànnaay li mu doon xeex ak noonu yàlla itam dafa wax ne mooy wéetal suñu borom, ngànnaayu tawxiid. Sayfi alladi yafri tulaaman sallathu tawxiiduhu. Ba danaa àgg sax ci wax ne tawxiid moom bu amee borom man maa ko moom. Mallakani tawxiida rabbil ahad, maanaam ci moom la fekk baax, ku ko amit xëy na ci moom nga koy roy. Moo tax baatu laa ilaha illa dañ ko gis ci mbindam, mooy waxam moom qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Léeg-léeg mu ne leer gi nga xam ne moom lay niitoo làmp boobu mooy leeru maanaam laa ilaha illa allah, dawiya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu. Bërëb yi mu ne itam bërëb bi tawxiid la, ndax nee na ila mawaadii yaquulu lahu safaa laa ilaha illa allah, maanaam bërëb yi mu ne yàlla dafay sotti leeru cell teg laa ilaha illa allah. Ba tax na ak mbaax dafa yomb, nangu dafa yomb, dafa naat te barkeel te neex a amee dara bërëbam yépp. Moo tax mu daa wax ne fuzutu bi laa ilaha illa allah, xolam lenn rek moo ko fa suñu borom, lam yadxu qalbi gayru tawxidil malik kulli muwaxidun li dil muluk, léppam daa maase di wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Te suñu sëñ bi maanaam gëdd gi mu jox suñu borom, màggal gi mu doon màggal suñu borom, kenn fekku ko ci.
Am war ma ju rëy yu mu ëmbaloon suñu borom tabaaraka wa taala, yoo xam nit ki mën naa gëm te du ci àgg. Waaw, loolu mooy lu mel ni wax ne azzamtu wajha llaahi min aami asas, wax ne noonu la doon dundee, te ni mu ko warmaale lépp suñu borom lay warmaal ak lépp lu taq ci moom. Moo tax jëmmi boole suñu borom dara, li ñuy wax bokkaale, loolu moom mësta bokk ci mbiram, mësu ko xam, mësu ko dund, mësu ko nangu itam. Moom danaa wax ne uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaa yushriku. Jamono jëm dund ñi doon bokkaale Yàlla dañoo bari, rawatina tubaab yi ko jàppoon dëkk ci bokkaale suñu borom, waaye mënutoon a xajoo bokkaale suñu borom. Léeg-léeg rek gis nga mu wax ne tuubu lahu watruku taslisa wal adada, maanaam yéen lu mën a xew lim bi daal moom ay Yàlla beneen ñaari Yàlla ñett yooyu moom leen ko war teg fi suuf moom. Loolu wax na leen ko ba tey ba mu nekkee seen biir. Moom dana wax ne man dama bëggul kuy boole Yàlla ak dara. Farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Moo tax dafa daytal woon ci lépp loo xam ne mooy boole suñu borom dara, te suñu borom sax moo ko ci setal moom, barra anil xaqu min al ishraaki. Moom dafa sellaloon suñu borom, dababtu li gayrillaahi maa lam yaliq bihi, lépp loo xam ne yëlul ci suñu borom daal dàqal naa ko ko ba du ko jege mukk. Tën suñu boobu ci la nekkoon. Moo tax diineem daray boole Yàlla dara boobu nekku ci. Wax na ne haraba kufrun maa shirkin wa fusuq li gayri diini, maanaam bokkaale day daw sama diine. Moo tax noonu tawxiid bi gën a kawe ca la nekk sëñ bi daal wax, ndax ci sëñ bi nekkoon nag ca la nekk. Sëñ bi rasul day sax nanguwul nga boole koog suñu borom, maanaam rasul day da nga ko jox cëram ba ko Yàlla jox suñu borom. Dana wax ne man shakka fi kawni ibni abdillahi abdan rasulan fali naarin yanqalib. Rasul day sax du nangu nga jox ko loo xam ne suñu borom a ko moom. Doon na nag ci kaw ay teggin nag. Rasul lay bul jàpp ne ñàkk na dara. Moo tax sëñ bi li muy wax doo du nekk di wax ci rasul lay mel ne ko daa amul lii ak daa amul lee, suñu yonent bi moom ñëpp dara moom. Ndax waaye nag lam koy jox lépp nag du doon moomeelu suñu borom tabaraka wa taala. Ndax sëñ bi dara wax ne jëmmi boole Yàlla ak dara, shirk, dara wax ne sawara la, fa shirku fil xayraati mithla naari wa kullu dambin gayri shirkin yuxfaru wa shirku laa yuxfaru laa yukaffaru. Wax ne shirk moom suñu borom du ko jégale illa bi tawbatin nasuuhi, mooy tax ñu jégal la ko. Waaw, wa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahil, kii bokkal Yàlla kooku daa réer, daa umpale. Moo tax sëñ bi sax dara wax ne maanaam yaqiini yal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi. Maanaam man dama am tawféexi ne dara du ma ko boole suñu borom, ndax mushrik kii boole Yàlla ak dara kooku daa xamul li xew. Lam yantabi mooy daa xamul li xew, ni ko ku baax kii waxee Cheikh Mouhamadou Mountakha. Moo tax tubaab yi mu delloon te xamuñu li xew, yee na leen ba tàyyi ci bëgg ñu xam li xew. Nee na nabbahakum wa karara tanbiha wa zidtumul ishraaka wa tashbiha allahu jalla ahadun assamadu alladi huwa al ilah. Wax naa leen ba tàyyi, yee leen ba tàyyi, ngeen di gën a wéy rek di ko boole moom suñu borom ak yeneen. Lam yakun mawludan wala bi walidin wa lam yakun kufuwan lahu fi xaaliq. Moo tax moolu kenn rek lañ gis Sëñ Tuubaa di ko def, mooy mushrik ki nga xam ne day boole Yàlla dara. Lu ne wax na leen ko uffin li qawmin sallathu yaa ahad, sallathuuka yaa ahad, taasan liman yanmi ila llahi al ahad alsamadi alfardi almubini man jaxat tawaaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifuhu anni min yawmi lahad tabban lahu tabban lahu uffin lahu waylun lahu waylun lahu tabban lahu. Ne móolu moom wax si tubaab doo móolu kenn, ñëpp la yéen itam. Waaye gis nga koo xam daal ñi nekkoon ci wetam tubaab yooyu di bokkaale suñu borom, di ko wax, di wax ñaar ak ñett ak ñeent, gis nga lim leen daa wax. Moo tax Jihaad, xeex bi muy xeex itam ci jihaad foofu rek la ko wanale, mooy boole gi ñu boole suñu borom ak dara. Nga xam ne dafa wax ne man damay jihaad ak ñoom ci def ay xasida yoo xam ni xasida yi daa am xasida yoo xam ne dañuy am ab liggéey. Zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadid, xasida goo xam ni yitte mooy fuglu ñi noonu Yàlla di ko boole dara ngir di leen indil jafe-jafe. La wax ne zintu xasaayida mujahidan lada man nasabu lillahi xumqan walada. Waaw, moo tax mësta maslaa ak ñi nga xam ne dañuy boole Yàlla ak dara. Li wax ne wala udaahinu walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljamba. Waaw, wax na ne qataltu man ilayka yansibul walad, maanaam ki nga xam ne day wax naan yow am nga doom, yow suñu borom tabaraka wa taala, kooku faat naa ko. Léeg-léeg sax mu ne dabaxtu xulfan thalatha yawmal ahad, bisu dibéer bi daal faat naa ci benn ay boo xam ne faat gi nag faatu maanaa la, suñu doom mësta lor kenn ci loxoom ak ci zahir. Waaw, lañ tabaxoon itam tabax bi yépp di tabax yi shirk, nee na màbb naa ko. Hadamtu binyata kufuurin wa fusuuq maa bina shirkin. Loolu wax na ko lu bare bare. Waaye nag mësta nangu ab jullit nga di ko jàppe, nga di koy génn ci diine ji ngir ay kasaaw kasaaw. Wax na ne wa xarramu takfira da istiqbaali li dambi fal gufraanu istiqbaali. Am na wax nañ ne am na jëmm ju mas a ñëw ci moom, indil ko benn waaye ne ko kii day sama jaama, waaye ne fi saa sëñ bi dana bëri jug tàmbalee julli moom ay rakka, julli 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 lu yàgg, doog a del si ci moom ne ko kii de bu fekkee yaa ko moom na nga xam ne yaa nu boole moom, ndax man kat maa kii noo bokk borom. Waaw, nga xam ne moom dégg gi mu dégg baat boobu daal ngir jébbalu suñu borom moom ci baat bi, julli ba suñu borom jéggal ko, moom suñu borom du ko topp dara. Waaw, moo tax suñu borom cër bu rëy la ko joxoon. Wax nañ ne nit mas naa wax fi wetam ne Yàlla rek kay buur, mu ne ko Yàlla kenn du ko rek, Yàlla kenn du ko rek, da ngay wax Yàlla daa la fi nekk, Yàlla daa la fi nekk. Am na naar gànnaar bu ko mas a laaj ne ko bi ngay nekkee ci gaal gi te nag wi wut si la, loo yëg booba? Mu ne ko la man jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel lu may Yàlla rek ma am ko, dara mës ta toq ci man lu may Yàlla. Wax ne li ko tee mu daa denc ci poos, danaa wax ne poos boo ci dencee diggante ba nga cay dem sa xel dana ne ci lu may Yàlla. Moo tax mës ta denc ci jiba. Cheikh Abdullah daan wax ne lenn rek nga koy jox mu nangu ko mooy alquraanul karim. Moo tax tawxiid ju sell jooji ci la sëriñ bi nekkoon. Tawxiid, ñaari tawxiid yépp nag, tawxiidul aarifiina ak tawxiidu almutakallimiina yépp jàngale na ko. Ngir gàttal rek dañuy ñëw ci tomb ñaareel bi mooy ubudiya, te ñetti tomb la, mooy ibaada ak ubudiya ak ubudatu, mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne cër yee koy def ak ya nga xam ne xol bee koy def nag. Jaamu Yàlla cër yi moom wax naa léegi luy tegtale ne ci la feeñ, ci la sosu, ci la màgg, dañ ko mooñaaleeg moom. Ci njëlbeen soxna maam Jaara wax na ne sëñ Basiru neen daana ko nettali ne ko gaa ñu baax ñi day ñoom dafa bokk seen aada dundal guddi gi xiyaamu layl, waaye nee na booba la tàmbali te demagul ca daara ja de, booba demagul ca daara ja jàng, booba la tàmbali bu guddee day dem ca jàkka ja wala fi jullikaayu soxna maam Jaara nekk fa taxaw ngir bëgg dundal guddi gi, boobee la ko tàmbali. Sama mbokk mu baax sëñ Abdullahi Jaxumpa damaa nettali ne dafa dégg sëriñ Isxaaq Mbakke mu wax ne dundu Sëriñ Tuubaa day jëmmal iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, muy baat bu wér. An loolu mooy dundu Sëriñ Tuubaa, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Wax na ne iyyaaka a'budu wa asta'iinu wa innahu al-ma'budu wal mu'iin, iyyaaka na'budu wa nasta'iinu fa innaka al-ma'budu wal mu'iin. Ay bëri yu bari la ko waxee. Maanaam Sëriñ Tuubaa mooy ko xam ne kenn rek la doon jaamu, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Wa lastu a'budu dawaaman gayraka, dama dul jaamu keneen. Maanaam jaamu Yàlla mooy diineem, diini ya ibadatu ilahi naasi, loolu la wax. Te léppam moo daa maase ci jaamu Yàlla, maanaam léppam ak jaamu la.
Yaabudu rabbi lil jinaani kulli kulliyati aabidatun lillahi. Bërëb bu mu masane itam jaamu na fa suñu borom. Abadtu rabbi inda man lam yaabuda wa laysa yaabudu. Maanaam Gabon gee mu nekkoon nga xam ne moom ba mu fay dem moom rek moo fa di julli ci réew ma yëpp. Gis nga nam fa nekke ci jaamu suñu borom ak di jàmmarloog tubaab yi, di bañ ñu boole Yàlla dara. Bañ na ko ba sax bërëbam yëpp bërëb yi jaamu Yàlla. Wajal buyuti kullaha masajida, ijal buyuti rabbi maa masajidi saadatan li raakiin wa saajidi. Sama bërëb yi daal na neex ci képp koo xam ne dafay jaamu Yàlla di rukkoo ko sujjóot, Yàlla kooku Yàlla na bërëb yi neex ci moom. Loolu kooku ñaan am na solo. Dénkaan bi yëpp loolu la: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum bima fihi xayru wala jaakum. Moo tax jëmmi mooy Yàlla moom mosu ko nangu. Dara wax ne bul topp mukk nit ci mooy Yàlla. Wa bil maasi laa tuti maxluqa. Dara wax ne wëlli yu suñu borom foo ko fekk itam du nekk kuy mooy Yàlla. Ba tax na bul topp nit ci mooy Yàlla. Loolu karaamatul wali an laa yaasiya, karaama gi gën a rëy mooy bañ a mooy Yàlla fii zaahirin wa baatin. Àgg na sax wax ne defar naa xasida yoo xam ne, xam nga xasida nag daay wax ne jëmm ji nga tiim nii mooy tekki jëmmi xasida. Nga xam mbir mu ne am na jëmm. Wa wajadu maa amilu xaadiran, amal bi dafa am julli da nga ko yow boo duggee sa bàmmeel julli day taxaw nii, asaka taxaw nii, koor. Loolu yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yooyu ay jëmm lañ. Dégg nga, ilayhi yasaadul kalimu, xam nga kalim bi ginnaaw day yéeg ak wàcc, kooku jëmm la. Man xasida gi daa am jëmmi boppam joo xam ne jëm xasida gi ngay tiim jooje lay jëm. Xasida yooyee nag neen defar naa ci yoo xam ni seen yitte mooy képp koo xam ne nekkoo ci jaamu Yàlla ñuy jëflante yow ci loo xam ne da lay jur aw metit ak coona ak ngay jooy waxtu ne lu lay jooyloo. Zintu makatiba taduumu abada mubkiyatan man rabbahu lam ya'buda. Waaye lam ya'bud mooy koo xam ne mësula jaamu Yàlla. Waxut nag koo xam ne da ngaa day jaamu ba mu yàgg nga tayal wala, waaye koo xam ne daal mësula jaamu Yàlla te mësula nekk neex Yàlla. Neen defar naa xasida yoo xam ne ñooñu rek lañu sonal. Kon loolu mooy ibaada. Ubudiyya nag mooy nekk gi nekk di abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn. Loolu moo doon mas di yitteem. Wax na ne maraamiya kaw nii abda man yaxfirul isma, càkkutéef bi yëpp loolu la. Wa minhu atlubu kawniya abda lillahi muraadiya kawni abda rabbi xadima man bihi qaadani. Ba suñu borom terale ko nag muy abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom séq ko kenn. Abdullahi dinaa wax ne yombul. Bari na ñoo xam ne ar-razzaq la ñuy jaamu, mooy Yàlla mi yore wërsëg ak Yàlla mi yor àjjana. Nga xam ne bu ne woon bàyyi naa àjjana, yow nga bàyyi jaamu gi moom, ndax moo tax ngay jëf. Waaye abdullahi boo xam ne allahu moo ko yilif, moom ko te séq ko kenn, loolu moo jafe. Kooku wa innahu lamma qaama abdullahi, ci yonente bi la ko suñu borom waxoon ak sayyidina Isa kese ci alquran. Moo tax tawfeex ji mu am ne suñu borom ci moo ko tudde abdullahi. Sammaytani qataan bi abdika alxadim, jaaltani abdal ilahi wa xadim rasulika. Loolu yi nag nekk gi mu nekk di jaamu Yàlla, seere loo na ko ñëpp. Sëñ Tuubaa daana wax léeg-léeg ne yéen mbindeef yi laay waxal tey, mbindeef yëpp, yaa jumlatal xalqi ashhadu lii yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarini abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrim. Mbindeef yëpp maa ngi sàkku ci yéen, yow man xiyaam bu ñu fa demee na ngeen ma seeral ne man kat abdullahi rek laa mas a nekk, mooy jaamu Yàlla. Seere na ko sax tubaab yi. Wax na ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri doo tajarru'i. Nasaraan yi maa ngi ci seen suuf, waaye kenn rek laa yittewoo muy sunu borom tabaaraka wa taala. Maa ngi bëgg nag ngeen seereel ma te xam ne man jaamu Yàlla laa te dañtal naa ci mboolem lu di kéefar ak li ngeen nekk. Géejug maa yomba sax seeraloo na ko. Walishhad bi kaw ni abda man yaxfiru damba wa kaw ni xadima al mustafa baxra maa yomba. Ayaa baxru waxyi laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba.
Gis nañ mu daa wax ne diineem moom mooy nekk gi mu nekk di abdullahi, di jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla sëf ko kenn. Diini yee kaw ni abda rabbi wa xadimi, loolu wax na ko ci bërëb yu bari. Daan wax sax ne sama daraja mooy darajati kaw ni ya abdallahi, nekk gi ma nekk di jaamu Yàlla.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أزارا.